Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Ngoné Saliou Diop di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne bis bu ñu fi jëlee loi d'amnistie bi bay àtte waa régime président Macky Sall, ne buñ musa daal di fàtte ñi nga xam ne ay acteuru justice lañ te ñu bokkoon ci ñu doon instrumentaliser justice bi ba li ni mel di doon sabab ay nit di si doon ñàkk seen bakkan ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu fi président Macky Sall di doon nekk ci bopp réew mi. Si li ni mel, kii di Ngoné Saliou Diop ne bu kenn daal di fàtte Bassirou Gueye mi nga xam ne ginnaaw ba ko enquêteurs yi jébbalee seen enquête bi ñu daan amal ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi, kookee dafa téléchargé woon ay images pornographiques daal di koy yokk ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi ngir daal di enfoncer Ousmane Sonko. Te ne coow loolee ginnaaw ba mu juddoo ci réewu Sénégal moom moo sabab ay nit ñu bëri daal di si ñàkk seen bakkan. Donc ne Bassirou Gueye bis bu ñu fi jëlee loi d'amnistie bi bu ñuy àtte waa régime président Macky Sall, moom itamit dafa war a daal di bokk ci ñu ñuy àtte. Waaye tamit ne ginnaaw kookee di Bassirou Gueye, kii di Amady Diouf moom itamit ginnaaw ba mu fi doon nekk procureur de la République, ne kookee di Amady Diouf moom moo yëkkati woon ay kàddu bëggoon a gëmloo Sénégalais yi que ne kii di François Mancabou dafa mbëkk ay miir ginnaaw bañ ko dugalee kaso ba li ni mel daal di sabab mu daal di ñàkk bakkanam. Te ne si li ni mel kookee di procureur Amady Diouf daa waxoon que ne yore na akub vidéo d'enregistrement bi nga xam ne 13 minutes lay diire, te ne si li ni mel dinañ daal di gis kookee di François Mancabou di mbëkk akub miir ba li ni mel moom moo sabab mu daal di génn àdduna. Donc ne bis bu ñu fi jëlee loi d'amnistie bi, kookee di Amadou Diouf dafa war a daal di ñëw ci kanamu Sénégalais yi daal di ñuy won vidéo d'enregistrement boobee nga xam ne daa diire 13 minutes te ñu ciy gis François Mancabou di ci xaru. Waaye tamit ne kookee di procureur Amady Diouf bëggoon na fee gëmloo Sénégalais yi que ne Ousmane Sonko akub rebelle la, daal di koy jaarale ci histoire Moussa Kabiline Diatta. Te ne si li ni mel daa bëggoon a gëmloo Sénégalais yi que ne kookee akub rebelle la bu bokk MFDC bi nga xam ne lu sababoon mu daal di jógee Casamance moom moo doon mu daal di ñëw daal di bokk ci benn manifestation bi nga xam ne waa Yewwi Askan Wi dañ ko fi doon organiser. Te ne si li ni mel kookee di Moussa Kabiline Diatta daan namoon a amal akub attentat. Donc ne kookee di procureur Amady Diouf ci lu bëri la war a daal di leeral Sénégalais yi. Waaye tamit ne ginnaaw kookee di procureur Amady Diouf, kii di procureur Abdou Karim Diop ne kookee tamit ginnaaw bam fi nekk procureur de la République ci régime président Macky Sall, ne kookee moom moo jàppaloon Ousmane Sonko ne président Ousmane Sonko da doon sàcc portable, te ne li ni mel moom moo sababoon ñu daal di koy teg loxo. Ne lu mu tegoon loxo kookee di président Ousmane Sonko sababoon na ay ndaw yu bëri wàcc ci tëli bi ba li ni mel daal di jur am ñu ci ñàkk seen bakkan. Donc ne procureur boobee di procureur Abdou Karim Diop tamit bis buñ fi jëlee loi d'amnistie bi war nañ koo oolu ci kanamu yoon mu daal di justifier Sénégalais yi. Waaye tamit ne ginnaaw procureur Abdou Karim Diop ne kookee di juge Mamadou Seck nekkoon juge du troisième cabinet, ne kooku bu ko kenn fàtte ndax ne 1000 détenus yi wala lu ëpp 1000 détenus yi nga xam ne dañ leen a jàppoon ci régime président Macky Sall, ne quasi totalité bi ci ay loxoom lañ daal di jaar. Ne kookee buñ sukkandikoo ci Hannibal Djim, ne ba mu koy auditionné ci biir bureau ne juge Mamadou Seck sigguwuloon sax xool ko ndax bañ bi nga xam ne bañ na ko waa parti bi di Pastef, bañ na ko képp ku féetee ak président Ousmane Sonko. Te ne li ni mel daal dinay sabab kookee di juge Mamadou Seck jàppoon ñu tolloog 1000 nit daal di leen di tëj ci kaso bi de manière gratuite parce que dafa daal di bañ benn leader politique. Donc ne kookee tamit bis buñ fi jëlee loi d'amnistie bi dañ ko war a oo mu daal di justifier lu sabab mu doon tëj nit ñi de manière gratuite ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit kii di Ngoné Saliou Gueye daal di woyal ne ginnaaw kookee di juge Mamadou Seck, juge Issa Ndiaye tamit di juge bi nga xam ne moom moo joxe woon verdict bi ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi, ne kookee tamit buñ fi jëlee loi d'amnistie bi dañ ko war a daal di toppalu ndax ne kookee procureur de la République bés ba ñuy àtte Ousmane Sonko ci coow li nga xam dafa jaaroon ci coow ak Adji Sarr, ne procureur de la République ci wàllu boppam.
Moom moo jug xam ne amul benn preuve pour daal di incriminer kii di président Ousmane Sonko ci menace de mort ak viol, ne procureur de la République ci wàllu boppam moom moo sàkk woon mu daal di jël beneen chef d'accusation daal di koy teg ci ndodd Ousmane Sonko. Te ne juge boobee di Issa Ndiaye loo li ni mel la amaloon, ndax daal dinay jël corruption de la jeunesse daal di koy teg ci ndodd Ousmane Sonko, daal di koy tëj ci kaso bi de manière gratuite. Ne tamit kookee ak commande politique la obéiroon ba muy tëjlu kookee di président Ousmane Sonko ci réew mi di Sénégal. Ne tamit kookee bis bu ñu fi jëlee loi d'amnistie bi, moom it dañ ko war a daal di oo mu daal di layoog yoon. Ndax ne kookee di juge Issa Ndiaye, bés boobee mu condamné président Ousmane Sonko, ne amoon na ñu wàccoon ci tali bi balum deedee ñetti nit daal di si ñàkk seen bakkan. Donc nee na kon du yoon ci réewu Sénégal ay juge ki magistrat ngir bëgg lu neex président Macky Sall ñu doon instrumentaliser justice, ay ndaw di ci doon ñàkk seen bakkan. Ñooñee président Macky Sall nekkatu fi, ñu continuer di leen di bàyyi ñu nekk ay nit ñu libre, di mel ni ay nit yi nga xam ne mosuñoo def akub ñaawteef ci réew mi di Sénégal. Ne yoonu réewu Sénégal dafa war a def liggéeyam si topp ñi nga xam ne dañ doon instrumentaliser justice ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon président de la République. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, kookee di Ngoné Saliou Gueye daal di wéyal ne am na ñi nga xam ne tamit dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall di daan amal ay ñaawteef yi nga xam ne ay ngandam ñaawteef lañ, te ne ba ginnaaw ba président Macky Sall wàccee ñooñee kenn déggatuñ leen, ñoo ngi ne muq ne mu xaaral. Ne ku si jiitu du kenn ku dul Antoine Félix Diome mi nga xam ne moom moo nekkoon ministre de l'intérieur ci régime président Macky Sall. Ne kookee lu ëpp ci ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci réew mi di Sénégal moom moo nekk ci ginnaaw lu ko daal di sabab, ndax moom moomee moom moo nekkoon kilifa bu jiite woon takk der yi ci réew mi di Sénégal. Te ne kookee ginnaaw ba Sénégal di tàng da doon génn di amal ay discours di jiiñ Sénégalais yi que ne ay forces occultes lañ, ñooñee ay terroristes lañ ak ci ni mel. Donc ne Antoine Félix Diome noppi gum noppi bum sabab kenn daal di ko fii fàtte. Waaye tamit ne ginnaaw Antoine Félix Diome, kii di Abdoulaye Daouda Diallo mi nga xam ne ginnaaw bu président Macky Sall wàccee ba tey kenn déggu ko, ne kookee tamit bu ko kenn daal di fàtte, ndax ne kii di Abdoulaye Daouda Diallo moom moo fi nekkoon ministre des finances, te ne crime économique yëpp yu ñuy wax ci réew mii di Sénégal bokk na ci lu ko daal di sabab. Ne kookee ci falsification de chiffres budgétaires yi, ne buñ amalee enquête yu ñu war a amal, ne lu leer ba am moom mooy que ne ay loxoom daal dinañ ci laale daal di ciy taqe. Waaye tamit ne ginnaaw kookee kii di Abdoulaye Diouf Sarr nekkoon fi ministre de la santé, kookee tamit ginnaaw bu waa régime bu bees bi ñëwee ba tey kenn déggu ko mu daal di yëy daal di yàbb ci situation économique bu nekk ci réewu Sénégal. Ne lu ko tax a def li ni mel nag moom mooy pour Sénégal yi daal di ko fiy fàtte. Waaye ne kookee di Abdoulaye Diouf Sarr kenn du daal di fàtte que ne waa OFNAC épingle nañ ko woon ci 1000 milliards yi nga xam ne dañ ko koo dénkoon ci réewu Sénégal ginnaaw ba Covid 19 bi amee woon, Sénégalais yi nekkoon ci njàqare, bokkoon na si ñu fi doon détourné xaalisu Sénégalais yi di ko doon lekk ci suuf. Donc ne ñooñee ñëpp mu daal di cité, kenn waru leen a daal di fàtte ginnaaw bu ñu fi jëlee loi d'amnistie bi ci réew mii di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.